Loolu du saaga. Kon na Jessica toppatoo liggéeyam, xam ne kuy liggéey ak kuy wër di wax mënuñoo nekk benn. Su waree xeex ak Rox comme jigéen, na summeeku, takk musóoram, def oddoom. Bajo la am, Rox am bajo, ñu kattante ba mu neex, yooni kenn newu ci. Ñoomi neen la ñu defante ko. Mais nag suma marque duma ko dugal ci yu ñàkk fay, surtout marque boo xam ne yow Jessica nga ne da ngay laal 50 000 dollars euro par mois, day caaxaan. Diomaye Faye amul loolu, yow yaa ëppale salaire président. Man dinaa dem ba tollu foofu nag ñëw di Dior Dieye di xeex, may yóbbu suma waa Sogaan ñuy jàppale Dior Dieye ci xeex. Ndax non, du noonu. Rox, maa ngi la dégg nga ne da ngay dem France. Kaay ma wax la lu gàtt, lu gàtt laa lay wax. Xam nga wax ji moo fi ne, mais yow Rox, yow xam nga ma man bu baax. Dofuloo, jinne tongtongalu la. Xam nga ne Cheikh Ahmed mii daf ma bañ wala daf ma bëgg, yow xam nga ko. Man xam naa la bu baax yow. Gis nga, dangaa toog internet ne dangay dem France pour Dior Dieye, danga alerte say menaces, muy nationalité français nga dem France. Gis nga, bu Dior ñëwee ba ngeen xeex foofu, di nga dugg ci guuta goo xam ne sa waa team yëpp duñ la ci génne. Rox, yaay newut a baay newut a, te ñaari doom nga am, ngay jàmbaar di liggéey, réew mi bëgg la. Bu la kenn jaay ba nga dugg ci loo warta dugg. Ana sëñ Bada? Ana Cheikh Ahmed Cissé mu nekkoon Dakar di ko lëmbe, dawut génn Dakar ba Amérique toog. Xoolal ci ñi Yàlla nattu sa kanam, nga xam ne jàmbaar dëgg mooy daw ba rëcc. Man de su ma doon Dior, nga ñëw Paris, foo nekk laa lay fekk, dajale la nga doon wax ne yow yaay ñëw Paris. Boo ma laalee benn, gis nga bu ma béréngoo hôpital laay tëdd 15 jours duma génn. Yow balaa ngay génnaat di dem Allemagne di nga ko wax. Faal nga sant, mais jàmbaar du noonu. Jàmbaar mooy sa doom yooyu nga gën leen a yar. Jàmbaar mooy sa liggéey boobu nga dem ba jiite tubaab yi, mu doon ndamu Sénégal. Loolooy jàmbaar. Mais toppal ñi la naan nii ba nga dem. Wallaahi tallaahi, ci weeru koor laa nekk. Soo demee Paris bii ba Dior xam lam war a def ak nam ko war a defee, yow di nga ko rëccu. Musuma waat ci internet lu nit gisul. Bul dugg ci loolu. Amoo njàng mi, amoo xaalis bi ba Youssou Ndour di wax ak yow, ba ngay promouvoir Youssou Ndour. Loolu mérite la, Yàlla moo la ko may, sant ko. Defaloo Sénégalais yi dara ba booy nelaw ak sa caméra sa kanam génnul, 5000 personnes toog di la seetaan, sant ci Yàlla. Am na sa moromi jigéen yu mënta am doom, yow Yàlla may la ñaari doom, ñaari doom yu góor yoo xam ne mën nañoo doon ndono ëllëg. Sa ñaari doom yi, pourquoi pas mënuñoo doon président Allemagne suba? Mënuñoo doon footballkat bu Sénégal ak Allemagne di xëccoo, ñu naan yaay ji fàlleen la, Sénégal la dëkk, ñu naan non, Allemagne yi ne non, mu mel ni Leroy Sané, ku ko jur du Salif Sa, du kii Sané. Tey football loolu Allemagne. Bul dem foofu. Jàmbaar dëgg mooy daw ba rëcc. Man wóor na ma ne ëppoo ma fit, mais bi ma leeree ne kaso laa jëm, élection ngi ñëw, mën naa yàgg, damaa daw. Tey maa ngi Amérique, gën a leer, nekk suma famille, nekk ci jàmm, kenn tëjuma kaso. Mais ana Lat Diop ministre mu nga kaso, ana Tahirou Sarr milliardaire mu nga kaso. Jàmbaar dëgg soo waree daw, dawal. Yow Rox, xam nga ma, xam naa yow, xam nga ne boo toogee wax ma bal, mën naa laa wax bal, mais bañ waree xuloo dama laa daw, parce que daw la moo ma arrangé. Mais yow xam nga ne gënoo maa ñaaw làmmiñ, gënoo maa ñàkk jom, dàqoo maa wax, mais la ngay war a wax arrangé wu ma, damaa daw. Léegi coow la jeexul. Léegi bu ma fi nekkoon ak yow, yaa ngi may waxal loo xam ne ba tey ñu ngi koy dagg-dagge. Daw boobu ma daw moo ma muccal man. Kon daw ci fit la bokk ak jàmbaar. Soo yow yaa toog ci internet, ñëpp a ngi ko dagg-dagge. Man seetaanuma sa live boobu, dama ko seetaan, nga ne yaa ngi dem, da ngay nangam taan ndeyu Joor, saaga ko, def lépp, mu ngi ci image muy nationalité français, nga dem France. Ça veut dire que kon yow sax lii loo programme la, ñu boole koog bi nga demee ne da ngay attaquer kii, dafa am maanaam soo demee ci justice dañ lay capturer comme koo xam ne da nga agressif. Su boobaa juge bi dafa am nu mu lay juger.
Nga am ñaari doom, doon benn single mother. Bu la luwaa jàppee, Yàlla tere, Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am. Léegi fu xale yi jëm? Ak complicité bi nga am ak say doom ak ni nga leen bëggee, foo dem sa doom yaa ngi sa boor. Gis nga, ñun ci live yi la ñuy xamee nit ki ban sentiment ak connexion la am ak doomam. Jigéen yàgg naa live 10 heures de temps nekk ak doom ci kër, doom du ko jege. Mais yow, bu ñuy naan dañuy ñëw, bu ñuy dem dañuy ñëw. Complicité mu sa diggante ak sa doom yi. Léegi boo demoon France attaqué Joor, mu daane boppam, nga laal ko nii mu daanu, ndongam bi toj, deret génn ci saa si, yow doo dem. Balaa ñu naan waw la ak ñàngam la, dem nga pa France, bàyyi nga sa doom. Fan la doom yi di mujjee? Lan mooy xew? Te dangaa bari noonu, parce que toujours nga laal fu arrangé wu nit ñi, ñu bañ la. Léegi su boobaa noon yépp nag jukk ne nii la mel, naa la mel, nii la mel, naa la mel. Dañuy delluwaat ginnaaw. Tubaab day jël temps investigate kañ nga dugg ci réew mi, noo duggee, foo jaar, noo amee kayit, sa far ba, sa jëkkër ba, loo joteek moom, lan leen mës a bind ci yow, jël sa doom yi nag di leen laaj. Te xam nga doomi tubaab moom du fen, day nettali. Ñu ne ko waa sa yaay nu mu nekkee? Mu ne ma maman toujours mu ngi ci téléphone bi, ma maman nangam. Xale yi dañuy bind rapport boobu. Lu garaaw laa lay wax. Réewu tubaab duñ bàyyi benn détail, mais suñ la bàyyi rek dafa fekk amaguñ sa jot. Tubaab yaay def ñi lay xool duñ la xool, mais bis buñ la soxla te xamoo ñaata noon nga am yu capable yoo xam ne Yàlla tere tere buñ ne Rox a ngi police, lan la leen jaral? Dañuy influencer justice, surtout nit ku ñuul. Su ko defee pendant temps biñ la jàpp, kenn demaat Allemagne ne moom de nangam nangam dafa am ñaari doom, elle est irresponsable ba dem xeexi. Maanaam da nga jógee dëkk ba dëkk pour xeexi. Su boobaa Allemagne moom balaa dara di xew dañuy jëlagum seen doom ñoom téye ñu ba pare nag di laaj xale yi. Gis nga kañ booleel xale yi, bu la fenalee sa fen boobu la tubaab yi di gëm. Ñaata nit ñu ñuul ñoo nekk foofu, seen doom dem école fenal leen, ñu nangu seen doom te fekk problème amul. Billaahi wal kitaabi. Léegi nag rapport yooyu yëpp mën na ñàkk arrangé. Xam nga kon lan la? Lii mbirum internet la, bu ko jël mu sérieux. Toogal rek di saaga. Su ma la jàppee te bul jàpp kenn. Toogal sa place, demal France rek la sa soxla. Yàgg nga dox fulla ak fayda, nga dox ko ñib si. Xeexi internet amul dóor ak màtte, wax la rek. Xeexi internet amul dóor ak màtte, wax la rek. Alerte ñëpp ne maa ngi dem France, damay nangam taan sa ndey dem France, xeex am fa. Ah, dëgg-dëgg yaa moom sa vie nag. Waaye man suma xalaat, man je suis libre pour wax ko, lii mooy suma xalaat, man ànduma ci. Kon daal man duma góor buy toog fii naan kii yee gañe, këlee gañe. Yéen ñi demoon doon seetaani xam ngeen ku gañe. Yéen ñi demoon seetaani xam ngeen ku mën. Nice, yéen a moom seen téléphone, yéen a doon tàppati. Waaye man li may wax mooy waa Shogun yi neen bàyyi di topp Rox. Kum joteel ñu maye gaynde wax du dëgg, du yoon, tooñ la te baaxul ci marque Shogun. Te bu Rox mënee xeex léegi tey coow li jeex. Muy benn. Ñaareel ba, Rox, waxal lu la neex, mais bul dem France di attaquer nit. Yaay sa ndey bopp, yaay sa bàyyi bopp, sa doom yow leen yaakaar. Am na ci lenn li du jàmbaar. Xoolal suma exemple, man Yàlla daf ma tàcc woon Dakar, ma daan gis président, di gis vice président, di gis ñépp, di gis xalif général yi, di toppatoo lu ma neex, woykat yi di ma awalantoo, télé bu ma bëgg a dem dem. Ba ma bewee ba fuuy di wane ne am naa fit, kenn moomu ma, den maa téegal ba ma ñuusa daw. Loolu lu leer. Sëñ Bada ma fa nekkoon ne faalewut kenn, mooy sëriñu Mara du peuple. Mara du peuple tey mu ngay ñàkkante fa mu tëdd ak duus ba mu rang ci biir kaso ba, te sénégalais yépp fàtte neen ko. Juge de dessert keroog ba ma ko woowee na ko encaissel 1 million Malick naa taba ko fa muy mujj du la neex, mu ne dafa am tim. Tey timam bi ñenn ñenn ñoo ko yónnee xaalis, ñépp fàtte neen ko. Juge de dessert fàtte ngeen ko, xam ngeen moo fi nekkoon doon saaga Amina Poté ak Malick Naar, mu ngi ca kaso ga. Ma woo ko téléphone, ma ne ko internet du dund, vie virtuelle la, bul ko jàppee réalité. Jëlal lii nga dem sa yoon. Mu ne déedéet, dafa am team, day consulter teamam bi. Tey bañ ko jàppee ci team bi, ñetti nit rek a yónnee xaalis dimbale ko fa mu nekk ci kaso. Ana ña daan seetaan juge de dessert? Ana ñu? Fàtte neen kontam ba sax.
Internet boo fi nekkee, da ngay nekk nandite, xam sa soxla. Dangay nekk nandite, xam sa soxla, dox sa soxla. Man bi ma nekkee di kaa kilifa yi, ku ma ci waxal nga naan ma mbaa doo ma wax, mbaa doo ma enregistré, ca laa ca génnaat ba set, xam ne ñoom laa am, ñoom man leen am. Arrangé wu ma, ma génn ci ba set. Waaye yéen xam ngeen ne information ci Sénégal bu leer ak làmmiñ boo ko mën a waxee ba nit ki comprendre cas bi moom bu ñu doon xëccoo pee, damay jël pee ba pare ñu door a commencé course bi. Mais suma daraja ak ni ma nit ñi teg ak relation yi ma am moo ma arrangé wul ma ba. Nit da ngay xam sa soxla ci internet bi, da ngay xam sa soxla. Gis nga tapote tapote yii ba live bu ma fayoon live bi léegi, tapote yi du ma topp. Lii ma sol, tapote jënd ko, àndalaa buri moo ko jënd, ma dem ba Nigéria jënd, ñu ñëwal ma, ñawi loxo la ak mbaxana bi. Tapote ak vie yu bari mayit ma ko. Te yéen xam ngeen, yow Rox, yow Jessica, yow Adamo, yow Californie, yow Cheikh Ahmed Cissé, xam nga ne TikTok fayut kenn. Ñun ñëpp xam neen ko. Te ña lay seetaan, ku ci mën a jël kartam may la univers, may la gaynde, bariwul. Te yow Rox, xam nga ne sa soxla bu faju, dangaa liggéey mu faju. Kon lii neen ko jàppee nam mel, virtuel la, dara du ci dëgg. Ñu faj ci suñ soxla, ambiance yi, reetaan dem. Koo ci joteel nag, ku la ci joteel, dëggal ndeyam naay, su ma yoon nekku ci. Mais jotewuloo, defal sa affaire nga dem sa yoon. Te gis nga, wallahi tallaahi, nit dina tollu fenn ci internet, su amoon management rek mbiram baax. Man à cet moment, Joor lu muy def dara, mu ngi toog palaas. Ma dem bay wax ak Youssou Ndour, Jéeri Ngoone Production ñëw pour ma promouvoir Youssou Ndour, roi di mbalax di Sénégal. Joor duma iri ci xuloo ba may saagante ndey. Damay daw, ñu ne ma dangaa delloo avance, ma ne waaw. Du passé nag bu jëm dara la, du rëcc, di nga ko jàpp. Man nit tooñ na ma at ma noppi. Maam Basin tooñ na ma depuis 2022, maa ngi noppi rek, bis bu rafet laay xaar, pareeguma pour Maam Basin. Daf maa tooñ ba ne damaa biiral suma mbindaan, ma di ko seetaan nit Feeling Dakar. Fekk Mara Niass laa joteel, Mara jox ko xaalis mu wax ko ci man. Maam Basin maa ngi koy kepp nice, te bépp information bu ma war a wax ci Maam Batin xam naa ko, mais bés bi jotagul, bés bi jotagul pour Maam Basin. Dafa foog ne fàtte naa ko, fàttewu ma ko. Fa ma ndéggee tooñeeg fa ma fayee ko dafa yàgg. Maam Waalo, ma naan Maam Basin, dama juum, Maam Waalo, Maam Waalo la, du Maam Basin, Maam Waalo. Fàttewuma ko, maa ngi ko denc nice ci ron waxande bi, teg ko noonu. Maam Waalo la, du Maam Basin. Dama ko xam biir ak biti, fere xaalis bu rëy information ci moom, ba boole koo góor ba ñu nekk ba ñu tëddante, ma xam bés baag lépp, toog di ko xaar. Bés bu ma jógee pour fayu, dina xam ne tooñ na moroom mi bàyyi. Jukko Cissé du mooma saaga woon bàyyi ba tey fàttewuma ko, maa ngi ko denc fu baax. Nit da ngay xam heure bu nga war a xeex, mais moment bi su ma doon yow, damay continuer ci Youssou Ndour, continuer ci ambiance. Joor di ma saaga nde ma mel ni dégguma ko. Ku ñëw suma live mentionné ma muté la, du ma wax, du ma yëngatu. Gis nga, bu ma paree ci Youssou Ndour, damay toog rek def événement pour Joor xam li ma war a wax tey. Gis ngeen, xeex day am continuité, mais yéen ñu si bari su ngeen xeexee nii, benn yoon ngeen di xeex, ñaar yoon, lu ci def da ngeen di répété waat ak dugal nit ñi ñu wax. Xeex dëgg kenn warta yéeg. Xeex da ngay am programme. Damay njëkkee ci yaayam ak papa, wax ci pare ci, wax ko ay bal mu foog ne pare nga, nga ñëwaat ci première jëkkëram ak doomam yi, ñëwaat ci jikkoom, ñëwaat ci lañ ko wax. Maanaam une semaine koo ko xeexal àttanu ko. Da ngeen di am programme mu xeex, xeex da nga koy mën, mais yéen da ngeen di ñëw wax lépp, wax ci jëkkër ji, yaay ji, saaga ndey, nangam nangam. Ah, xeex du demee noonu. Xeex du xeex, loolu du xeex. Nit booy xeexamoon da nga koy ñoppati ci xel, di ko traumatiser, da nga naan cuk bàyyi, cuk bàyyi, cuk bàyyi, ndànk-ndànk muy rey boppam. Loolu mooy xeex. Mais Rox moom day ñëw rek wax lépp benn yoon, moo tax day répété waat rek.
Kii ñëw rek, loolu yéen mënu leen, du noonu. Xeex da ngay ñoppati xeli nit ki ndànk-ndànk, nga xam ne ñay seetaan dañuy kontaan di seetaan. Mais yéen seen xuloo, ku ko seetaan ñaar yoon jaratu seetaan, répétition rek la, répétition. Léegi xaaral ma jox la benn exemple. Rox, yaa ngi seetaan, man sa papa la. Ci suñ jasneer yi nga ma ne doo sol, te ba tey soluma, te maa ngi jotuma tey nii suba na li. Xoolal li ma def, damaa ñëw sa live ne waa naaru fan lay live ñu ne xamuñ ma message say modératrice, ñu wax ma. Kon xam nga bippe naa la, dem na Amina Dramé, demal nga wax lii nangam la, waaye yokk ci nangam, ma bippewaat la, nga jukk waa kay wax ba tey waxut nangam. Maa ngi ñoppati xel mi ndànk-ndànk, dem ci ton su wax tuuti, jouer innocent. Non, man nii xam yow xam nga ma bu baax, xam nga ne sa papa imbécile la, xam nga ne lépp moo ko tëgg, c'est ça quoi. Mais ba ma jotee su may jës ne ba pare na la baal ma, jeex na, pare naa ci. Mais soo ñëwoon rek Rox nangam nangam, après da ngay xeeblu quoi, da ngay def yu sew, parce que Rox faaleen la, xam naa ne day gaaw a mer. Léegi boo ko defee loolu day mer bu peeku, mu topp ma ne sa cuucu bu ndaw beeg, damay katt sa ndey ak dama laa ruus ak lu ne. Rox yàq ma ko, ma noppi rek. Man xam naa ne dara safuma ci. Fan yooyu moom it mayuma dara. Lu kaa dugg ci biir mbaaj yi, doo sol yow, ma ne ko damay sol yow. Mais après jeex na. Lan moo doon suma objectif? Xuloo ko Rox? Non. Xeex ak moom? Non. Lan laa bëggoon? Jot suma xaalis wala suma jasneer. Yàgg na, muñ naa, def naa fi aw ma, am naa stratégie, ñoppati xel mi tuuti rek, jot suma alal dem, après jeex na. Mais suma intention du jamais pour xeex ak moom. Te man su ma bëggee xeex, du ma bëggaat jàmm. Donc nit da ngay xam li nga bëgg. Mais joor warut lay yàqal sa programme Youssou Ndour actuellement nii nii nii. Rox, fi nga jàpp dafa cher. Yow, premier influenceur TikTok bu njëkk a promouvoir programme Youssou Ndour, Rox la. Loolu histoire bind na ko ba pare. Keroog bi joor jéeri njoor ñaka jéeri joor xaw ma joor jéeri promotion ba muy waxtaan ak yow, nekkoo yaa ngi bëgg a yàkkamti mu pare nga dem tontu ji joor. Maa ngi toog ci suuf, ma ne oh, lii bu fekkoon bon moment damay dugg ci téléphone bi saaga sa ndey na la régleel, doxalal Youssou Ndour bi yow. Mais gars yi, sa nit ñi topp la rek di la bindal joor joor. Jigéen nga, nit nga, da ngay afal, da ngay bëgg a defante parce que xadar bi ci yow. Ñoom jéeri joor la ñuy wax sax, yow déggoo ko, déggoo ko, nga pare rek pokaleeru image yi war a takk. Donc arrangé wu la yow, wallaahi arrangé wu la. Da nga ko waroon a bàyyi mu wax ba ne da nga ko ragal, nga ragal ko ba nga xam ne bu Youssou Ndour taxawoon sur scène, Mbaye Gueye Faye danaan ñu ngi nuyu Rox yaayu Luka. Non, loolu àddina la kenn. Man sax awma loolu, man awma Youssou Ndour wéy ma de. Mais am na noo ci doon jàppee, am noo doxalee, Youssou da lay wéy. Su boobaa nag yow raw nga ñëwaale mësa wéy ak coon sekk ak ñëpp, parce que Youssou Ndour la tudd yow. Su boobaa nag nga am ndam ne yaayu Luka la ñuy wéy, pare ci guerre day am niveau. Mais keroog so fi ba toog ma xam nga man dama lay seetaan, maa ngi seetaan, ma ne non, caapa nelaw na, duma la faale. Nit ñëw naa la dangaa ragal, nga ne leen aw ma jot, Youssou Ndour laay wax ne ci man. Nit day ñëw suma commentaire nii topp ma di ma saaga, duma la faale. Di nga ma ne Serigne Cuucu, duma la faale. Lalu saa, duma la faale. Say vidéo ci biti, duma la faale, parce que la ma war a wax man loolu laay wax. Mais keroog joor jéeri dafa wàcc rek nga dem ci joor jéeri jéeri ngoone Massamba production. Te pourtant bañ lay jël yow Rox, Adamo la ëpp abonné fuuf. Bu ne ñafal sa ndey, ñafal sa ndey ci suuf, la muy am ci mbooloo doo ko am. Californie la ëpp abonné, Cheikh Ahmed Cissé la ëpp abonné, Rox Soko la ëpp abonné. Lu tax ñu romb ñu ñun ñëpp jël la yow? Parce que yaa am xorom, yow la jigéen ñi di déglu, say live la ñëpp di reetaan ba ay télé di ko seetaan. Loolu occasion boobu doo nekk niti intérêt, bokk ko nii ak intellectualisme bu mat sëkk, bokk kook fulla ak fayda ak caractère ak personnalité. Ah non, nga bàyyi di uyu joor ci ñëpp sa ndey. Yow ñëpp sa ndey day paas, ñëpp sa ndey kat sa ndey dafa war a paas.
Man maa ngi ñeenti guerre yu ma bind yu ma war a guerre. Benn bi Gambie la, benn bi Kaolack la, ñaari ci internet bi la. Ñeenti guerre la. Mais balaa ma cay jublu, damay fexe premier jour bu ma duggee université ba commencé jàng, keroog lay xàcc benn guerre bi, guerre ko, beneen bi mu dem tuuti, bi nekk Kaolack ay 2028 laa koy guerre, bi nekk Gambie moom su ma ñibbisee laa koy guerre. Parce que guerre ko léegi daf may yàq. Billaahi, waaye Yàlla mooy jubal nit. Yàlla nañu Yàlla jubal, Yàlla nañu Yàlla taxaw te dimbale ñu bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi bëgg Rox, da ngeen koy dimbale. Bu nekkee ci wax, bu leen ko mentionnel nit. Gis ngeen, du moyu commentaire du ñëpp a ko mën, mental fer du ñëpp a ko am. Te jigéen la nag, jigéen la, dafa wéet, amut yaay, amut baay, am ñaari doom, wéet moo ko indi TikTok. Nit ñi di ko tooñ ba mu mel ni ko vulgaire, mais day gëmm di saaga, waaye mënta saaga nit bu jàkkaarloog yow. Da ngeen koy dimbale. Nit da nga koy nëbbu mbir. Xanaa xamoo man li ma may jàmm bokk na ci kenn du ma transféré. Man duñ ma saaga fenn ñu indil ma ko, ku ko indi ma bloqué la. Moo tax damay nekk ci jàmm. Bu ma yeewoo ñëw suma live, lañ may saaga yëpp yëguma ko. Suma nit ñi, loolu leen ma dimbalee. Bu leen di dem, yéen da ngeen di toog live fa, ma leen di seetaan nii, ngeen ñëw naan ko joorang lay wax ay bal, ñu ngi lay wax nangam. Loolu bëggoo nit ki, bàyyi ko mu kafree. Moom bu kaful réew nu muy bëggalee ay doomam. Yéen ñi nekk ak Jessica, xam leen ne liggéey bi leen Jessica dugal ay millions la. Ngeen fonk ko te sagoo ko. Fu ngeen fekk ñuy waxante lu bon, bu leen fa dugal sogaan marque la. Te ngeen toppatoo li leen Jessica indil, ngeen am stratégie marketing. Man waxoon naa Jaara na ko waxal Jessica mu fay ma. Man bu ma Jessica fayoon, yéen comme da ngeen dem ay mille, man 2000 rek laa leen laaj par mois. Léegi tey sogaan war réew mi. Stratégie marketing ci xel lay nekk. Man Jessica, yéen ñi nekk sogaan yëpp, xaalis bi ngeen di am, génne leen weer bu jot ku nekk 100 euros ngeen fay ma. Ma yëkkati sogaan ba ñëpp bëgg sogaan. Loolu moom maa ko mën moom. Ma nekk PR sogaan ak Indu Sekk pour ñu xam ci man lu bon. Kooku na leen du ma mus a yàq Cheikh Ahmed Cissé. Maa ngi ci téléphone di dégg, di ut information pour yàq ma man, mais noppi rek laa ko may, musuma ko tontu, te ba tey duma ko tontu parce que jigéen la. Fàttewuma loolu de, mais démb daf doon live, ma seetaan ko di ko tapoter parce que la muy wax neex na ma, nam koy waxee neex na ma, mais musuma koo tontu. Suma ay këyit ñu ngi fii Amérique ma am. Mame Matar Gueye, bu ngeen delloo ci vidéo yàgg di nga dégg mu ne soxna Dior Dieye, Dior Dieye mii la doon wax. Saa yu xëyaan laay fal ne man dama saaga Yàlla, dama bon, den ma war a nangam, lu ne mu yàq ma ko. Dama daan toog nii di ko seetaan, mais musuma koo tontu. Muy dem ba woo suma gel naan ko waxal, soo waxul den lay taf. Ba ñu doon taf Zeyna di saaga ndeyam pour man ma wax, pour moom mu wax, mu ne leen xamaluma ko lu bon. Ba tey nii musuma tontu Joor. Man daal dama noppi rek muñ. Neex na ma muñ naa, naq na ma muñ naa, tontuwuma ko, mais fàttewut ba jeexul, jeex na léegi. Joor fàtte na moom, peut-être sax fàtte na li may wax ne moom defoon na ma ko. Li tax ma dugg kaso, plainte yiñ ma dugalee kaso, Dior Dieye ci la bokk. Mu ne moom ak ay tiktokeur, te óor na ma ne bëggul benn doomam dugg kaso, waaye fexe na ba Cheikh Ahmed Cissé dugg kaso. Mais àdduna day gudd, dafa gudd tàgg te day dox. Du jur na, am na doom, fexe na bañ tëj doomu jàmbur. Su ma ndey dee nekk àllaxere, mu fexe bañ tëj doomam, moom jur na. Àddunaa ngi dox. Yes. Àdduna mooy meilleur juge. Ma noppi rek, waxuma ko dara. Ma toog cybercriminalité, ñu xoolal ma yépp, ma gis Dior Dieye. Jamono jooju bët bu set mu live ci man, saaga rek, di wax ci man, di saaga rek. Te wallaahi tallaahi musuma wax Dior dara, musuma ko def dara, jotewuñ dara, musuma tudd yaayam nii papa. Muy saaga rek, di ma daggali saaga fu mu gën a ñaawee. Bay woo Zeyna, ki nga xam ne moom laa gën a bëgg ci àddina, na ko na wax ci man.
Mais dama noppi parce que jigéen la, ma bàyyi ko ci biiram. Waxuma ko dara. Ba tey waxuma ko dara. Ba fii may wax ak yow waxuma ko dara. Te moom xam na ma, man xam naa ko. Xam na ne man la doon wax, man xam naa ne ci man la doon wax. Joor Jéey mii la, du joor bu Amérique. Man xam naa li may wax, yéen tamit maa dund li ma dund. Man ma dund suma dund, ngeen ma ne joor bu Amérique. Yéen da ngeen ma gën a xam li may wax yéen. Joor, wax leen ko mu laay faat tey, dina leen leeralal li ma wax. Ci man mii la doon wax, Zeyna la doon wax. Moodu Mbay mu Bekkaay Mbay ka mu takk indu moomu ci la ne. Man maa dama daan message joor na ko continuer di wax ci man, nga wax ma ku ma lay joxal 1 million, xaw ma 100 000 francs. Mu di ma daggal ay saaga ndey vocal ak ci internet di saaga suma yaay te defu ko dara. Laaj leen ko lan laa ko wax. Musuma koo wax dara. Mu di ma saaga ndey, mu amoon numéro, mu am suma numéro. Man joor laay wax. Yéen tamit. Moom laay wax. Man nag nekkuma fi di ne moo gañe Rox wala Rox a ko gañe. Ñaari jigéen yuy xuloo leen neen xuloo. Su ma yoon nekku ci. Joor lañ ko def ba mu naqari ko, moom la, moo ko xam, moom la concerné. Na saaga, su ma yoon nekku ci. Rox na saaga, su ma yoon nekku ci. Mais man en tant que nit ku nekk ci réseaux sociaux yi di wax li ma xalaat, li ma xalaat mooy Rox warutoon a dugg ci guerre bi na right now. Dafa waroon a continuer liggéeyam ci Youssou Ndour ba pare, guerre du passé. Li ma xalaat mooy waa am Jessica yi neen bàyyi fu ñuy saaga Rox ñëw di maye gaynde di fa sogaan. Ñun toppkati kaa yi bu ñu sogaan yàqalati kaa, neen ñu bàyyi ñu seetaan kaa. Bu man ñaari téléphone laa, damay seetaan fii Dior Dieye, seetaan fii Rox, léegi-léegi ma yokk beneen téléphone bi, yokk ci Californie. Neen ñu bàyyi ba pare. Joor boo taalee, bàyyil ba Rox fay. Rox yow tam boo taalee, bàyyil ba Joor fay. Su ko defee ñun ñiy topp kaa, ñi am benn téléphone laay waxal seen doléance. Yéeg wàcc bi dafay métti, da ngay dem fii tardé fii, da ngeen di bàyyi. Léegi yow kali kii naka Joor, bàyyil Rox su paree ba fay ngeen taal, ñun ñu ñëw. Ñun moom ay nit seytaane leen, dañuy topp kaa. Benn téléphone dafa métti, waaye yéen ñaar ngeen taalante dafay métti ci suma taalibe. Doléance la, dama leen koy wax. Joor, yow fi nga ko jàpp foofu la, baax na, na seytaane xeeb dolli. Rox, yow it fi nga ko jàpp foofu la, na seytaane xeeb dolli. Mais ngeen tempo ko. Yow léegi ni ñuy def mooy yow Rox del taal suba teel. Yow del taal suba teel balaa ngay xëy noonu nga pokaleeru. Léegi soo taalee suba teel ba dem, Joor boo yeewoo ba sëlmu defal yëfi jeeg nga ñëw pokaleeru, fekk Rox wàcc nga fay, nga may ko moom tam mu ñëw. Moom comme day teel a tëddi, mu tëddiwaat, yow nga ñëwaat ci guddi gi. Après ñu dem ci papa naa salminima bandiraaɓe, moom mu analyser. Ñun moom loos rek leen toog. Man moom damay seetaan rek. Lu ngeen waxante ne seetaane xeeb dolli, man bokk ma dugg ma. Waaw, fii moom duma fi ñëw naan ku gañe ku gañew, dañuy xëy siif ma ndànk te arrangé wu taalibe yi. Man ak suma mbooloo nandite ñu ngi loos. Moom daal lettre bi ñuy bind daal mooy bu leen di laay fa ndoor. Loolu arrangé wuñu. Bu leen di laay fa ndoor, def leen ko benn benn. Jox naa leen heure yi. Rox, yow suba teel bi baax na balaa ngay xëy. Après nga sangu ba set, yóbbu Luka école ak Gibson, nga dem liggéey. Yow Joor, ñëwal bu Rox paree, fekk waa Sénégal yeewu, Amérique commencé yeewu, nga rëkk. Ñun dinañ la tapoteel, may la ay kër, amuñ ci problème. Léegi boo rëkkee, Joor bul dem. Day fekk Luka wàcc ak Gibson, Rox war a wàcc ñëw. Su boobaa yow Joor jëlal puus nga naan ndox. Su ko defee Rox ñëw dëbb, ñun tam ñu dem tap, ñun ñooy tapote fu ne, ñun amuñ problème. Ñun moom ku taal ñu tapoteel, ku taal den lay tapoteel, may la kër. Léegi su ko defee Rox dafay taalaat. Waaw, siif la nga ko waxoon yëpp mu wax la ko. Su ko defee gulu gulu ñëw, ñoom jéey ak rabu dof ñoom ñëpp ñëw ñu pëtaxlu. Su ko defee soko dugale ci. Waaw, moom yaayam di jàng Baxara ba naasi. Loolu taala. Léegi su paree nag Rox da ngeen di fay, ngeen may Joor Jeey mu ñëwaat rebondir seen kaw. Joor boo ñëwaatee nga récapé li xewoon yëpp. Après Kaliphone bu taalee guddi nag, ñun ñëpp ñu ñëw. Fekk Europe nekk ci xaaji guddi, Sénégal di dàq koori guddi, waa Amérique yow ñu ñëw nag, ñun ñu joxe verdict.
Mais su ma naan tey bu kenn dugg, man dugg ma, damay toog loos. Waaye na ngeen xam ne ku taal maa ngi fa. Waaw, ku taal maa ngi fa, te ñëpp laay tapoteel. Man damay tapoteel ji ba génn télé joor teg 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 teg. Su ma paree dem ci suma doom ju Rox. Ah, man damay seetaan rek di cinéma boo xam ne liñ la laaj mooy tapoter. Man ku ñëw ma tapoteel la. Non, man Mouhamed moom bu leen ma tuddal Mouhamed, su ma yoon nekkul ci Mouhamed. Mouhamed moom bàyyi leen ko foofu rek mu toog. Waaw, man ñii laa wax, man Dior Dieye laa wax, Rox Roqee Fall, Kaliphone Sall moom verdict lay joxe. Yéen de leen live, man dinaa leen topp. Bu diggante bi nag da ngeen may may man tam, yéen diggante da ngeen may may ma ñëw joxe développement personnel. Su ma nantee ñu kafree, ñu désespéré, loolooy mi-temps. Foog ngeen jël mi-temps, sëriñ bi mën a ñëw nag. Yéen diggante bi ngeen dul live, man ci laay ñëw pokaleeru maag su may nante ñu kafree. Xam nga man moom ci yëfi relation laay nekk, góor moytu lii, xam nga ci yooyu laay ne. Yenn saa yi ma naan diine ji nangam. Yéen mi-temps bi da ngeen ñu koy may ñun. Xam ngeen yéen a xew, bu ngeen taalee kenn du ma seetaan. Man moom maa nga Finlande. Léegi da ngeen may sagal nag, may seen papa. Ah, papa naa doo sol, papa naa doo mos, papa naa cuucu bu gàtt. May leen ma, man ci laa bokk. May leen ma. Yéen léegi da ngeen di fay, ngeen may ma man ma ñëw, man tam ma nekk ak su ma naan tey. Mais bu ngeen taalee dañuy dem, bu ngeen taalee dañuy dem. Da ngeen may may man tam ma bokk ci coow li. Mi-temps bi man du ma wax ci coow li, man damay ñëw rek wax leneen. Mais yéen ñi nekk ci coow li, suma heure live moom, ku ci live moom yaamatoo. Lu leer laa leen di wax. Suma heure live def leen pause, yéen ñëpp ngeen ñëw nii ñu seetaan, waxtaan, kafree, àdduna amul solo. Léegi bu ma paree nag, heure bii nag, man bu ma paree joor moo war a taal. Liste bi noonu lay demee. Léegi bu joor taalee ba pare, Rox, yow nag dooy mën a muñ defante. Yow day nit day taal rek nga taal, may ñu temps ñu seetaan digérer. Xam ngeen cas bi nu muy demee. Ñun buñ seetaanee da ngeen ñuy may, dañuy wowante waa jànq yee joor toj na fi la lekk rek la deful Rox. Ñun tam dañuy kaa ci ron parce que ñun ñemewuñ taal live. Ñun dañuy kaa ci ron, da ngeen ñuy may ñu kaa ci ron. Ku si nekk xam nga kii woo partenaire, kii woo ndaama, kii woo, xam ngeen. Yéen yéen comprendre li may wax. Ñun dañu war a kaa ci ron, mais jamono bi ñuy kaare kenn day taal, dañuy daw rek dem. Su ko defee da ngeen ñuy may benn break gu 30 minutes, 40 minutes, ñu kaa ci lu joor wax. Léegi après 40 minutes nag, Rox, yow ci nga war a taal. Boo taalee ñu ñëwaat tapote la, yaa fi ne soxor musóor yaayu lukaa jay la faaleen bi borom ñaaru maami dammel yi, xam nga ñu jay la daal. Yow tam nga wax. Après balaa Kaliphone di taal nañu may taal yii jànq Rox yée Rox rebondir na, lekk rek la defut joor. Laa ilaha, dégg nga lim ko wax. Ñun tam da ngeen ñuy may ci ron, ñun dañuy kaa. Léegi ñun bu ngeen ñu mayee beneen 30 minutes, une heure de temps ba ñu kaa ba pare, ñu door a dem ci Kaliphone nag. Kaliphone moom live am day gudd moom. Bu mbaayee ñëwee rek bër set jot na, amuñ énergie bi ci live fu Kaliphone tamit. Day wax ba nga maar ba miir, mbaayee ñëw maa fii may ma, ma ne ko mbaaye jëlal, jëlal mbaaya. Mbaaya moom bu jëlee mën ngeen a dem xëddi, tëddante, bogo jolle, sangu farata, naafila ba pare ñëw. Mu ngi ci nuyoo bi moom mbaaya.